Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dalal jàmm ci sunu rubrique hadis. Hadis bi leen indi tey jëlee ko ci Buxaari, Muslim. Sunu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne kat gëm nga Yàlla, gëm bis penc, gëm nga Yàlla, gëm bis penc, booy wax la nga wax lu baax, boo ko mënul nga noppi. Booy wax na nga wax lu baax, boo ko mënul na nga noppi. Lañ cee déggee nag mooy weesuwul lii rek, mooy boo yëkkatee sa làmmiñ dem bay wax, waxal loo xam ne kat bu génnee nit ñi dañ ci jëriñu, waxal loo xam ne kat bu génnee nit ñi danañ ci gis seen bopp, mën cee jëriñu ci seen àdduna wala ci seen àllaaxira wala ci seen diine ci boppam. Waaye nag bu fekkee ne gis nga ne yii yëpp boo ko waxee kat du leen jëriñ dara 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 dara, taamul benn sens, suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nga noppi. Kon waaw, képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc, booy wax waxal lu baax, boo ko mënul nga noppi. Lii nag buñ ko doon appliqué léegi jamono ji neex. Sénégal fii buñ ko fi doon appliqué ba moytu léegi ñu bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo fi gën a développé, ndax nit ñu bëree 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 bëri li leen sonal rek mooy seen làmmiñ. Bu nit rombee sax nga dégg ñu nekk ca xoolalam sol, xoolalam def, xoolalam nangam sàngam, waaw, nekk ci grand place yi di warante guddeeg bëccëg. Waaye bu fekkoon ne nit ku nekk da ngay xool ne lii boo ko waxee moo am solo nga wax ko, nga gis ne amul solo nga tëj sa gémmiñ, kon boobaa yow si sa bopp sax da ngay développé nag dépassé yu bëree bëri bëri. Kon loolu mooy xadis bi nga xam ne suñu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, muy képp koo xam ne kat gëm na Yàlla, gëm li nga xam ne moo nekk bis penc, booy wax waxal lu baax, boo ko mënoon na nga noppi. Loolu mooy xadis bi leen indi doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.